Ci am solo nag te am te xaw cee lii mooy Louga.
Waaw.
Dafa bokk ci zone yi nga xamante ne bu fekkonte ne Macky Sall am na njariñ lu muy jariñaatee, mën nañ ko jariñ, ndax man seetlu naa ne Louga élection yu am, Macky Sall waabale ko.
Waaw. Waaw, da koy gañe.
Waaw, waabale gi nag du hôpital yu baax, du stade bu baax, du tëli yu baax. Man dafa am lu nga xam ne mënuma ko comprendre. Gis nga, bu doonte ne Sénégal gépp dañuy jaay, Touba ak Louga lañ war a mujjee mën a jënd.
Waaw.
Waaw. Parce que Ah, Louga am nañ maam Cheikh, maam Cheikh Mbaye, maam Cheikh moo jur Alaaji Jili.
Lu tax? Waaw.
Stade, tali, palais, hôpital, lépp loo lu nit war a defal nit, maam ba Alaaji Jili def na ko, def na ko Louga. Léegi yow bu Moustapha Diop ñëwee, du njàng ma, du taxawaay ba, du xam-xam ba, du dara, walisam lay indi, jàpp gor ña di jënd. Bu élection jotee mu nax naxal leen ñu wateel Macky Sall, bu noppee mu di leen foyee. Foo fekk ñoo xam ne dañuy topp ci gannaaw état di daw. Gis nga ay Kédougou, ay dëkk yi gën a tàng, gën a naqari, gën a wow, bu élection jotee Macky Sall da koy waabale.
Waaw. Waaw. Waaw waaw.
Parce que ña fa nekk dañ leen di xiifal, maral leen, duñ leen nangoo teg ci benn condition bu baax pour ñu ñàkk ñànki. Su ay élection jógee, ñu jox Moustapha Diop oto bi mu def ci walis wi, ñëw mel na kuy jëndi tabaski.
Waaw.
Kenn ku ne mu comp jox la, bu élection jotee ngeen dem feesal ko dellu urne yi, mu ñëwaat Dakar toog.
Allahu akbar.
Système boobu dong la. Am na ci loo xam ne tamit léeg-léeg day mel ne da nga naan nit ñi sax lii baax na ci ñoom, parce que dana am luñ ci jànge. Lu gën a gis naa ñu naan dañuy manifester woog lépp, bu dee dañuy manifester wul, li ci ëpp solo mooy taxaw temm ci lu mel nii, lu ko jege.
Waaw.
Waxuma la ay lu mu xamul de, maanaam lu ko jege rek laa wax, bu mu amati.
Waaw. Waaw.
Waaye xaar ba nit dee ba noppi ñu doog a jóg naan dañuy dàqaateeg dañuy lii, loolu moo amul solo.
Bu mu amat.
Te itam ñu xëppi seen bëri ñu xool.
D'accord.
Gis nga àdduna, boo bëggul sa bopp kenn du la bëgg, boo fonkul sa bopp kenn du la fonk.
Dëgg la.
Voilà, amul benn raison boo xamante ne war naa mën a tax. Gis nga ñoom Moustapha Diop, nu mu tuddati, am kii mii Moustapha Diop la xaw ma Louga, nii ñuy politique ak ñoom dafa yomb trop.
Waaw. Moustapha Diop, waaw, moo fi nekk. Dafa yomb.
Politique bu yomb boobu mu leen di politiqueal nag moo indi yu yomb yi di xew yépp.
Waaw.
Voilà, ba ci nii bii fi am ñu naan dàq nañ kee, jàpp nañ kee, dañu leen di nax dong. Bu doon dàq dafa war a am sanction bu waree am, bakkan moo rot.
Waaw.
Te bakkan bi rotee keroog, ku déglu suñu émission 2STV xam ne Sénégal ci boppam moo am crise sanitaire.
Crise sanitaire.
Waaw, crise bi moo fi am. Boo ko doon xool tey, OMS dafa wax ne chaque 10 000 personnes dañu war a am poste de santé yu nekk.
Waaw. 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 10 000 personnes yi ne am na, war nañu am poste de santé.
Poste de santé. Touba tey boo demoon mat nañ, dañ naan mën nañ 2 millions, la fa nekk matul 50 poste de santé.
Loolu moom respecté wuñu. Waaw.
Kon nga xam ne waroon bu ñu waree am 200 postes de santé, maanaam 50 la ñuy am.
D'accord.
Yeneen 150 postes yi fa waroon a nekk, soo demee léegi ñooñu buñ feebaree, bu seen bopp yi metti, bu seen bët xonqee, am na feebar yoo xam ne jërul dem hôpital. Léegi nag dañuy dem ñu poste de santé yu manqué yooyu day tax ñoom ñëpp dañuy groupoo dem ca hôpital ba.
Waaw.
Hôpital ba duñ fa fekk effectif bu doy.
Waaw.
Loolu mooy indi pëccëxoo yu mel nii. Problème crise santé bi fi am, il faut ñu jël ko au sérieux.
Waaw.
Mooy ñu teg ministère bi def ci xaalis, poste de santé yi doy, médecin yi doy, recrutement bi doy, kenn ku nekk nekk ci li nga war a nekk. Su boobaa problème bi du am. Mais tant que ñi ngi jël benn dëkk bu toll ne Touba, nga xam ne ñaari hôpital la am ci 2 millions personnes bokk ko, am na loo xamante ne boo nee dootu fi amatit, da ngay wax lu la neex rek.
Waaw.
Bu subaa, bu subaa, bu subaa, lu mel noonu mën naa amaat. Parce que tamit médecins yi dañuy dem ba dañuy toqi, parce que li leen di dikkal ci ay nit.
Dana amaat. Mais président nee na nay leer.
Nay leer daal, loolu lu ñuy jëf la, du lu ñuy wax. Voilà, moom loolu lu ñuy jëf la, nay leer, lu ñuy jëf la, du lu ñuy wax.
Lu ñuy jëf la. D'accord.
Dégg nga, réew mi moom mettiwaay gi dafa ëpp doole.
Waaw.
Dëkk yépp suñ tollee ci jamono jii ñi ngi wàññi dund gi parce que ramadan bi, pour nit ñi buñ ngoonee ñu mën a am luñ ndogoo.
Waaw.
Dëkk bi Sénégal nag lépp ña ngi koy yokk.
Yokk na.
Réew mi lenn doo nga fi normal, mooy salaire ministre yi, oto yi ministre yi, kër ministre yi, ak conseil salle bi ñuy defee, salle yi ñuy def ak seen salle yooyu ñuy defee conseil théâtre ministre yooyu ñuy def ak yooyu dong moo fi normal.
Wallaay. Muy lan?
Voilà, loolu dong mooy loo xam ne jaar na fi yoon. Leneen loo mën a jël ci réew mii te ab sénégalais di ko soxla, boo demee fekk ca jafe-jafe yoo xamante ne bu la ko doon wax doo ko gëm. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Macky Sall nag ñi ko wër nii, ñi ko wër nii ñoo koy yàqal.
Ñoo koy yàqal.
Damay nit bu fekkente ne du la wax lu yàqu, dégg nga, moom ci boppam du la wax lu yàqu, te du la bàyyi nga gisal sa bopp lu yàqu, te du bàyyi kenn wax la lu yàqu, loo yàqule moo la ko yàqal.
Waaw.
Te ñu ànd ak Macky Sall du àdduna du yàgg bañ ko ne réew maa ngi yàqu.
Waaw.
At bu demoon Pikine mu wóor Macky ne leen Macky Sall Pikine la jëm, daw nañ mbedd ma mu war a jaar, danañ ko pentu, karo ko, dagg garab ya, Defar tëli ba, sëkk mbedd yi, bale ko ba mu rafet pour Macky Sall bu ñëwee ba mu gis lu yàqu moom. Bu demee ba Cheikh Bara wala Sandiogou yëg ne kat ñii waxuñu Macky Sall li yàqu te wanuñu ko, xaaral ma wax ko man. Suñ koy wax ñi dem ci noppam ne ko dalaa bañ. Da nga koy war a jàpp tëj ko, da ngaa war a wax ak moom.
Dëgg la.
Démb démb donc am na koo xam ne Instagram la bind Macky Sall, xaw ma Macky liiragul na ko, xaw ma liiragul, ndax ba mu koy bind guddi na. Naan ko waxal ak Bara mii wala nga jàmmarloog moom. Waaw, te kooka di la ko wax, wallahi poste bi nga ko jox dong nga tax soo ko dàqoon tey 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 tey. Fu ma fu maanaam moo la moo may mu sànni lay xeer. Nit nag bu fekkente ne maanaam teraangaa tax xasu la. Bu lay digal lu baax bu ko def. Bu lay digal naan la, bu lay digal di la songaloo nit bu ko def. Te nag loolu moom dafa da nga ko war a xamal sa bopp yow. Bari na ci ñoo xamante ne xaw ma dañ laa soxore, xaw ma, waaye am na bis bu nekk ñi lay dugal ci di la dugal ci jëyoo yoo xamante ne wóor na leen ne amul benn njariñ. Fii kenn xasu fi kenn, kenn saagawu fi kenn, mais du nekk ci réew mii. Mbir yi doxut ba noppi duñ ko wax. Ñun ñii di ko wax, Yàllaa tax ñu di ko wax. Ñoom ñooñu wër Macky Sall, seeni poste tax ñoom ñuy waxal Macky Sall lu baax. Képp kum ci jàpp ne mbëggee leen boole na ko dàq tey, xool ba xam lu mu koy waxal.
Waaw, dëgg la. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, li nga wax lu am solo la, parce que ñooñu seen intérêt rek mooy li nga xam ne moo leen ñor. Te defe naa ni président Macky Sall bu loolu doon déglu wala muy bàyyi xel ci yu mel noonu, ci comme ñenn ñi liñ koy wax ci dëgg gi, je pense que ni kon fi mu toll nii réew mi fu mu ci génn danañ ko tàccu.